Ñenn ñi dañoo génn ne ñenn ñi nee nan Siteu jamono ji moo gën a téye làmb ji ka Balla Gaye 2. Nee nan Balla Gaye 2 Siteu bu nekkoon tey tey wala suba suba.
Waaw.
Siteu day daan Balla Gaye.
Billahi wallahi, barke Serigne Babacar Sy. Lamb ji bu nekkoon suba suba suba, Balla Gaye 2 dina ko duma daan ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee ba ñu jël saat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Nee leen fi actualité ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaane ko, rawatina actualité lamb, ndax ku ne gis na jamono ji coow li bari na. Depuis ba vidéo Balla Gaye 2 fiitee, coow li bari na, ku génn, ku nekk ngi génn di wax. Waaye ñi war a wax nag ñi ngi doog a wax. Mooy kan? Jalle Messi. Ndax saa bu waxee na man Umarien laa, kon bu waxee ci Balla Gaye wàcc na. Te tey dinañ leen wax ay information yoo xamante ni yu ama am solo la, yu leer ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 retouram. Balla Gaye 2 lan la nar bu ñëwee. Dinañ waxtaan it ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zarko. Coow li bari na ci, ñi nee nañ dañ leen a rax, ñi ne raxuñu leen. Coow li daal bari na ci, mais dama bëgg laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy làmb, ñu waxtaan tuuti ci Jalle Messi, waxtaan ci li nga xamante ni moo am ci réew mi jamono ji, ndax réew mi jaxasoo na, kenn xamut. Waaye mbokk yi, duñ def lu rek bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Jalle Messi, nuyu naa la, ziar.
Naar, asalaamaaleykum. Badou, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, comme d'habitude rek ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu, te tamit ñu nit ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla rek subhaanahu wa taala, lépp lu ñu fi wax rek muy lu amal nit ñi njëriñ. Gàkk-gàkk bu ci mënta am rek nañ ñu jéggal, ñu xam ne ñun ay nit kese lañu te nit mooy juum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Mais Jalle Messi, tey dama bëgg ñu waxtaan. Fi may njëkk a dugg ak yow mooy dëkk bi, àdduna bi sax laay wax, jaxasoo bi, àdduna bi jaxasoo na, defante bi, liggéeyante bi bëri na lool ci réew mi tey. Nan nga gisee loolu en tant que mara boo xamante ni day ñaan?
Waaw naar, il paraît que sax su ma fàttewul mos naa si def émission. Mosoon naa wax ci benn émission ne crime yi ñu xam mooy jam nit mu dee wala yu demee noonu, rey nit si loxo ak yooyu. Waaye am na yeneen crime yoo xamante ne ni saa waay mi ngi si dëkk bi ñoo gën a bon, parce que defante bi bëri na, liggéeyante bi bëri na, te kenn defu ko ku dul samay mbokk sëriñ yi. Tey ndeysaan nit mi ngi bëgg sëy, sëy bu baax, sëy bu neex, ñu tere ko ko, ñu liggéey ko. Comme li ma wax rek, jigéen mi ngi sëy ak jëkkëram, au départ mu neex loolu, mu dem ba si kanam ay musiba dugg si, ñuy reyante, di xiiroo, di ŋaayoo, mu fekk liggéey moo ko def. Ay wujju des fois ñu ngi defante, di liggéeyante. Des fois nga gis tamit koo xam ne bëgg na sëy, bëgg na am ay doom yu baax si borom këram, am ku taxaw fee ne ñett loolu du fi am, dem si sëriñ mu def ay mbiram, kooku du mës a am doom. Am na ñu koy yooyu noonu, am na ñu koy jooy guddi ak bëccëg. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ak seeni borom kër toujours mu neex, ñu jaxasoo, di foo, di ree. Goro bi ne déet, du fi am, xaaral ma dem ci sëriñ ma yàq diggante boobu noonu. Ñaari way dencante ñu ngi nekk ci seen bonheur, am xale bu jigéen boo xamante ne nii mi ngi si wet gi, kooku sëy taxu ko jóg, dem yàq diggante jëkkër ak jabar pour féetewoo borom këram. Ñaar ñu bëggante, même bu dul sax du si sëy, gars yi ñu ngi yàq seen diggante. Am na ñu bëri na naar ñu ngi fii Boo leen gisee ñu ne nga ne ñii dañoo ñàkk fayda, mënuñoo liggéey, fekk ay liggéey lañ leen def ba duñu mën ay def-def la. Lu ñu am mu dem, du ñu dajale seen àdduna, fi ñu nekk la ñuy nekk, duñu mën a faj dara, te pourtant dañuy liggéey comme ay mbaam, mais dara du sotti. Fekk day fekk ay liggéey ko war a def. Liggéey dafa defante bi moo bari. Nit mi ngi xëy ci palaasam guddeeg bëccëg di fa suturlu, ñu liggéey ko ba du taxaw sax si palaas boobu noonu. Commerçant mi ngi di commercer, di émerger, di am bitikam la wala palaasam la wala lu mu mënti doon, di commencer di meññi, ñu liggéey ko mu dem ba dootul amati dara. Sportif bi mi ngi nekk ci yoonu bu baax, nga xam ne yoonu ndam la, mi ngi siy prouvé, ñu liggéey ko ba du doon dara ci loolu, muy ci mbirum football, muy ci mbirum làmb ak yeneen ak lépp rek. Dëddal yi, ñaar ñu bëggante, tey jigéen ñu bëri ñu ngi jooy, am tamit ay góor yu bëri ñu ngi jooy. Am na ci ay góor yoo xamante ne dañu leen liggéey ba seen ngóor a dem na. Kon donc loolu bu nekkul crime, lan moo doon crime? Kon donc yooyu sawar naa trop ba xamante que ñi am problème yooyu noonu, comme ça ma mën see jaamu sama borom.
Macha Allah, loolu nga fi lim yëpp tey, jafe-jafe yooyu noonu doomu aadama yi di ko am, te ki leen ko teg du kenn ku dul seeni moroomu nit ñooy bëgg ñuy am lii, wala ñoo xamante ni dañuy am lii ñu duñ leen ko yéene. Jamono ji loolu lan moo ciy pexe?
Lan moo ciy pexe mooy ñaanlu,
Ñaan.
Ut ay ñaan luy toj liggéey, luy ubbi, nga dem ci sëriñ bu ko mën mu ñaanal la. Man su may wax toujours damay wax ne man waxuma pour nit ñi ñëw si man, parce que ku Yàlla dogal rek man dinañ xamante. Képp ku Yàlla dogal sama diggante ak moo yow, dinañu mës a jaar ci, dinañu laalee ci mbirum ñaan. Mais man waxuma pour nit ki ñëw ci man, parce que am na li may wax nii, sëriñ yu bari xam nañ ko. Am na tamit ñu mën a dindi ay liggéey, ay def-def si dëkk bi. Sëriñ si bari nañu. Mais en tout cas, de toute façon, man de bëgg naa xamanteeg ñi am genre problème yooyu noonu, pour même bu dul dara sax ma jaamu ci sam borom quoi, ma dimbali leen. Man loolu bëgg naa ko.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Loolu yërmande la boo xamante ne suñu borom moo ko def ci moom. Tey boo gisee ma ñëw direct dugg ak yow foofu, dama am benn affaire boo xam daf ma marqué. Benn seen ndaw, yaakaar naa dafa seetaan sa émission man ak yow Bawal TV, am jafe-jafe yu mel noonu, woo la, jëflanteeg yow ay mbiram, macha Allah, aajoom faju. Mu fexe ba dugg ci sama TikTok, jël sama numéro, ndeysaan, wax ma ko, envoyé ma ay vocal. Mu nekk loo xamante ne lu ma marqué la, lu ma touché la, mu touché ma lool. Tey yu mel noonu, ñu mel noonu nga leen di dimbali, lan lay def ci yow?
Mais sant Yàlla, parce que tamit naar nit ci li mu am lay mën a dimbalee nit. Ku am xaalis, ci sa xaalis nga mën a dimbalee doomu aadama. Ku am xam-xam tamit, ci sa am-am, ci sa xam-xam nga mën a dimbalee doomu aadama yi. Donc man loolu kese la. Kooku effectivement bi ma contacté, loolu li ma expliqué sànq moo ko dal. Mais Yàlla defal na ma ci sutura ba liggéeyal nañ ko, te yaakaar naa ne xam nga li ci xew. Donc loolu sant Yàlla kese la.
Macha Allah.
Cant la waaye.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Tey mu nekk loo xamante ne lu rëmbee réew mi la. Tey dama bëgg ñu taxaw ci, parce que yooyu soxorante bi lan la?
Waaw, soxorante, nit ñi soxorante nañ, ah, ñu yenente wuñ jàmm. Moo tax képp képp képp, maa ngi wax ak ñëpp, nañ fagaru, ku nekk tal sa bopp, ut ay ñaan, ut ay sangat, ut kaaraange surtout. Leneen li nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Mais daal vraiment loolu nekk na lu doy waar quoi.
Te pourtant li ngay def ci sëriñ si pour kooku tardé, boo ko defoon ci sa bopp yow nga avancé.
En général ñi koy def du ñu am dara. En général ñi koy def, boo leen gisee sax da nga leen di yërëm. Comme li may wax sama mbokk sëriñ yi toujours. En général ñooñu ñu koy def, sëriñ yi koy def sax, lu ndaw lañ leen di jox, lu ñàkk fayda lañ leen di jox pour ñu yàq nit. Mais nit waroo yàq nit. Nit da nga war a xool, da nga war a xam ne am nga ay doom, wala di nga am ay doom, am nga yaay, am nga baay. Ki ngay liggéey mu mel noonu, mu dof wala mu am problème, nga tas sëyam, wala nga tere ko sëy, wala nga tere ko am doom, ki nga koy def war nga xam ne un jour viendra yow it di nga dee. Te wallahi ku fàttalikuwul Waxuma sax ñetti guddi bàmmeel, 2 minutes ci bàmmeel.
Billaay oxo.
Ku ko xamul 2 minutes laa wax de, wala sax benn seconde ci bàmmeel. Ku ko xalaatul moom li la neex def. Mais en tout cas maa ngi ñaan samay mbokk sëriñ yi koy def nañ ko bàyyi parce que loolu amul njëriñ.
Macha Allah.
Nañu dimbali nit ñi moo gën quoi. Mais yooyu noonu amul sens. Am nga ay sœur, am nga ay frère, am nga ay lépp. Du dëgg. Nga briser nit ki, nga toog fi nga toog nga def ay affaire parce que loolu lu am la.
Lu am la, billaay billaay
Sëriñ saa ngi koy def. Nee naa lu bëri fii du tayif. Jeunes yu bëri fii ñu ne dañoo ñàkk fayda, kii du am, kii nangam am, du pousse du passe, lu mu am day dem, problème guddi, problème bëccëg. Am si ñoo xamante ne dañuy dem sax pour ñu am soxna problème la, fekk def def la.
billaay.
Gis nga armeel yii, armeel yii tey ku ko gasoon ay toni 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 gàllaaj nga siy def.
Armeel yi. Allah.
Kon donc man pour man je considère que loolu mooy crime. Te ñun ñaa ngi koy def, te sama mbokk sëriñ yaa ngi koy def, te lu ñàkk fayda lañ leen koy def. Képp ku koy def na ko bàyyi parce que loolu amul njëriñ.
Macha Allah, am na solo.
Ok.
Mës nga liggéeyal doomu aadama ba pare rëcc ko?
Ma liggéeyal doomu aadama mu rëccu, man naka ma wax la benn affaire. Loolu bi may fétiche laa ko doon def parce que
Waaw, parce que dégg naa sorcier rouge la Jalla Messi tuddoon.
boobu tuubu ma woon. Boobu xam-xam yu ñuul laa xamoon, mbaara mbiru fétiche. Waa Géejawaay ñu ngi may seetaan. Wallahi lazim. Su dee du dëgg dem leen ci commentaire yi wala ngeen génn ngeen ne kii day fen. Bi ma nekkee Géejawaay dama yoroon ay béjjën, juróom-ñaari béjjën. Béjjën yoo xam ne saa yu ma yeewoo dinaa leen reyal ñetti ginaar ak ñetti vin rouge. Ci siwo laa leen di def, dem yónnee vin rouge wala ma dem jëndal ko sama bopp def si. Gis nga du am une minute nga ñëw, boo ñëwee si siwo bi doo fa fekk tokk sàngara.
Allah.
Dañuy naan ba naan fépp moom kii bi nu mu tuddati bijjën yi. Nga rey ginaar yi ci façon bu ñaaw, ci anam bu ñaaw, nga wis ko si. Yàlla xam na loolu. Boobu fauteuil yi comme nii fii laa nee nit benn menuisier pour mu dajjil ma fii nii, dama ciy toog. Moo tax man en général man foofu noonu fauteuil bi may toog du ma nangu te kenn toog si. Parce que si suuf ay bijjën ñoo fa ne. Bijjën yooyu dañ may wax nit booy ñëw si man dama koy xam. Noo tudd, foo jóge, kan mooy sa yaay, kan mooy sa baay, lan moo la tax a jóg, lii ak lii. Daf ma doon wax sax ba wax ma li nekk ci sa poche wala sa portefeuille. Moo tax boobu dama doon nit da ngay ñëw rek ma ne la diw na nga def, ana diw, ana diw, ana diw, ana diw, parce que affaire yi moo ma ko doon wax. Loolu fétiche la. Bi ma demee ba xam ne lii nii y a quelque chose, lii waaw lii baaxul, ma dellu si Yàlla.
Ma ko yonent bi.
Maa ngi si santaat tamit Balla Gaye 2 foofu parce que joué na ci pour man ma bàyyi fétiche, joué na ci rôle bu rëy te kenn xamu ko.
Macha Allah. Ndeysaan ndeysaan.
Moom loolu mosu ko neex. Un jour dama débarqué këram ay boori 23 heures, waa Géejawaay ñu ngi may dégg. Boobu man ak ñoom Youssou Ndour ñi ñoo bokkoon koñ cité Brak.
Waaw, ay lu man.
Xam nga ñoom ñu ngi cité Brak, cité Brak. Man ci pédiatrie bi laa dëkkoon. Ma am ni ma mel, ma jékki-jékki rek ma gaare taxi yëpp, man leen tey direction Omar, parce que dama ko woo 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 journée bi yëpp. Ma war a am lu ma jëfandikoo, ma war a naan, aw ma lu ma naanee, ma sonal ko parce que man noonu laa ko doon def. Saa yu ma demee ba sama poos yi dara amu si, mu leer ma ne tey bëgg naa jëfandikoo yëf yi, ndox mi aw ma ko, dama koy dem sonali. Ma ne taxi yëpp nañ ma topp.
Allah.
Ma egg fii ci golf ay booru 23 heures, ma ñëw. Boobu mi ngi préparé combat Gris Bordeaux.
Diggante ma gir bu njëkk ba xeex bu metti ba.
Gris Bordeaux voilà. Ma ñëw taxaw si buntu kër gi, Balla Gaye, Balla Gaye, gars yi jàpp ma. Ma xam nga rek boo amee melokaan boo mel, te tamit tol naa ci moom foo xamante ne ni mooy loolu. May yuux, gars yi petit. Yàlla dogal mu def nii, mu génn, mu gis ma, mu ne nii gars yi bu leen ko laal. Gars yi dañu yaakaaroon ne lii leneen la. Mu taxaw, mu déy ma, mu ne ma lii boo ko bàyyiwul dama lay mere.
Allah.
Ma ne ko jox ma ma dem, jox ma ma dem.
Ndeysaan
Mu ne ma lii soo ko bàyyiwul dinaa la mere torop.
ndeysaan
Lan nga may wax? Ma wax ko li ma xam ci combat boobu.
ndeysaan.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma wax baax na. Mu bokkal ma Li may bokkal ma dem ma àndaat ak sama gars yi ñu jaar ci fi ñuy jaayee ndox mi, ma jënd lu bari yóbbu. Ëllëg sa ñun ñaar ñu gisee, mu ne ma à partir d'aujourd'hui lii tey bàyyi ko. Ma ne ko waa baax na. Mu ne ma ne ko ah, mu ne ma waa baax, mu ne ma bàyyi ko. Yàlla dogal ci guddi googu noonu, xaw ma des si ñaanam moom mbiru dafa am mayu Yàlla. Si guddi googu noonu laa bàyyi. Donc damay ne man moo tax su may wax ci Balla Gaye 2 du ma ñu bëri xamuñu lan la exactement, mais am na ay seede, ay Adama Ngom, ñoom seede nañ ndeysaan sama diggante ak moom. Ndem si Yàlla, ndem si Yàlla, ndem si Yàlla kii, ndem si Yàlla Gaston Mbengue, kooku xam na ci lu bëri, kooku bu doon dund dina ci wax lu bëri ndeysaan. Donc Balla Gaye 2 bokk na ci wala bokk tey mooy moo joué 85 % ma bàyyi fétiche ak ay sangara, ma tuub nag.
Boobu xam na ni Diallo Messi mi am na leneen lu ne ci moom.
Am na leneen, am na boobu moom comprendre na ne am na leneen lu gën a garaaw ko sax que yiite defoo yi. Après finalement si loolu laa jaar bàyyi. Kon donc maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal ndam moom ak Sa Thiès, di ko ne wallahi azim na battre ma coupé fu ma battre ma coupé fa incha allah.
Digganteem ak Yalmin.
Kenn laa ci teg, wallahi bakken laa ci teg. Barke Serigne Babacar Sy, bakken laa ci teg.
Mais Messi lan la vidéo Balla Gaye yi nga gis moo tax nga aalu wala lan la?
Billahi wallahi wa taalaahi man bakken laa ci teg.
Lu waral teg bakkan bi?
Non, man moo ma man Balla Gaye soxlu ma sax mu fay ma. Parce que ki la defar moom def ma defar. Te gars yi xamuñ ko, géejuwaay xamuñu yooyu. Def ma defar ci lu bari, def ma defal lu bari. Daan naa ànd ak moom fu ne. Ma xam li ma xam, man du ma ko wax. Mais lépp jàmm la, mu dem na ba jàng ba dem na ba ma jàng ci moom gëm Yàlla. Balla Gaye du faat waxtu. Balla Gaye yu bëri yi ñu ci wax ci moom dañuy wax ni rek ay faat du waxtu wala di dem di def ay naka su dul noonu, moom yooyu du mbiram. Bu dee loolu mooy dugal nit safara, kon nga xam ne du dugg safara. Barke Seydina Muhammad, à part soxnam, man gisuma ko mu te fu ne ànd nañ fa. Du sax loolu sax du ay mbiram. Mais Balla Gaye mel na noo xamante ne maanaam nit ñi ñoo ko bëgg. Da ngay gis jigéen bëgg ko ñëw laxas ko, loolu kooku fans la. Xoolal man ni ma mel ci moom, te am na ñu ma fuuf, am na ñu ma gën a dof ci Balla Gaye 2. Mais du nitu caaxaan, maanaam nitu Yàlla la. Benn xoolal ay doomam, xoolal ay doomam, dafa leen yóbbu daara ñu dem jàngi. Donc ñi mu liggéey, ñi mu jàppale guddi te kenn fekkewul, di jël ay millions këroo kër, musul wax man maa so, parce que wax na ak man ba sonn, man maa ko ne dinaa wax. Maa ànd ak moom muy jox ay nit, di teral ay nit, di fay ay facture courant, facture ndox, ay njëgu ceeb ak njëgu dëwlin, mu koy defal ay doomu aadama. Man Balla Gaye de jarulu ma may wax parce que joxuma ay dépense, sama dépense fayalu ma. Du dëgg, dëgg su jotee dañ koy wax. Yal na ko Yàlla suturaal ci combat bi, ah moom ak Sa Thiès, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla suturaal ci combat bi. Man daal xam naa ne bakken laa ci teg. Dégg naa nag gars yi lu ñuy wax.
Ah, gars yi ngi wax de.
Fii laa toog di seetaan. Dégg naa li gars yi wax. Des fois ñu ne non, nañ fatt turu yi. Nangam sangam ak dugg na fi.
Mën a fat na parce que Sa Touba keroog toog na fi nga xamante ne mooy Bantamba TV. Na Balla Gaye 2 na fatt tur yi. Dañ koo rax. Xamuñu nag yéen ñi nga xamante ni yéen a jege Balla Gaye 2, nan ngeen gisee waxi Sa Touba yooyu?
Waa xam moom sëriñ la. Sa Touba day ñaan. Sëriñ la. Bon, xëy na moom gis na loolu. Mën na nekk. Loolu mën na nekk, lu mën a nekk la. Ab sëriñ la, am na nu mu ko gisee. Ci mbiru xam-xamam. Man lu mën a nekk la. Lu mën Li mu wax man du ma ko weddil nit, du ma ko weddil xam-xamam.
Du leen perturbé ngeen nekk ci wàccaay.
Sa Touba maa ko wax fii keroog. Am na lu ko Yàlla may. Wax na ko. Bon, loolu tamit daf ñuy gën a may ñu jël sunuy garde, ñu gën a vigilant. Du dëgg. Moom mën na gis ay mbir te man du ma ko gis. Man daal li ma gis mooy man li ma gis mooy Géejawaay cat ba cat, xale ndaw, jigéen, góor, ñëpp ñu ngi ñaan, ñu ngi saraxe, ñu ngi def lu ñu mën pour combat boobu noonu Yàlla génne ci Balla Gaye 2. Waa Géejawaay man loolu laa ci gis. Am na ñu koy bëgg saraxe fii ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Bon, De ma part personnelle du ma ko weddi, mais man gisaguma loolu. Su ma ko gisoon loolu, su ma ko gisoon du ma ko wax, parce que am naa nu ma koy fajee lu dul sax te di wax du dëgg. Te ñun nelewuñu. Nee naa la bu dee physique bu baax, bu dee liggéey, yéen xa gis ngeen Balla Gaye de, xam nga fu mu teg combat bi? Si entraînement bu leer, si entraînement du bu leer la teg combat bi, si physique bu leer la teg combat bi, si mën a bëre la teg ci combat bi. Balla Gaye de combat bi nii lu tuuti lu tuuti lay jëfandikoo ci mbiru mystique. Te mystique bi muy jëfandikoo, moo wax la benn affaire, mooy kenn bañ koo laal, kenn bañ koo sëf, kenn bañ koo liggéey.
Mais li ma jaaxal, ñenn ñi dañoo génn ne ñenn ñi nee nan Siteu jamono ji moo gën a téye làmb ji ka Balla Gaye 2. Nee nan Balla Gaye 2 Siteu bu nekkoon tey tey wala suba suba, Siteu day daan Balla Gaye.
Billahi wallahi, barke Serigne Babacar Sy, lamba ji bu nekkoon suba suba suba, Balla Gaye 2 dina ko duma daan ko. Waaw, aw ma ci lu may xalaat. Maa ngi lancé message nag, parce que des fois man tamit damay sonn. Fans yi fu nekk la fans yi di wax jaaxle. Bàyyi leen loo leen gis ci YouTube bi ngeen tiit di kii. Xam ngeen seen mbër demul fële joxe ay millions si lu ñàkk fayda. Combat bi moom moo ñu ko gën a bëgg fuuf. Dalal leen seen xel. Sëriñ yii nekk ci réseaux sociaux nag di wax Balla Gaye 2 Siteu dina ko def nii, si na ko def nii, duñ ci tus, duñ ci lenn. Te wallaahi azim, ngoon googu noonu si kattanu Yàlla sunu borom, vive la ñuy wax Balla Gaye 2 ca kaw ca kanam. Wallaahi azim, dina ko duma te dina ko daan. Man loolu laa liggéey. Xeebuma Siteu parce que mbëru kaami la, daa liggéey ba yegg fii. Du ma yàq Siteu, sama adversaire la, du dëgg, mais du ma ko manquer de respect, du ma ko manquer de respect. Dafa liggéey ba yegg fii. Moom ay sëriñam tamit du ñu ngi wax. Ñun tamit du man kese, man maa gën a ndaw ci sëriñu Balla Gaye 2 yi. Du man gënuma cee kii de, xëy na man maa ci xaw fës rek parce que man damay wax tuuti, du dëgg. Mais am na ñoo xamante ni sax duñu génn télé, xamuñu ni ñuy génnee télé, te ñu ngi foofu, du dëgg. En passant, maa ngi on xaw ma nan un vibrant hommage, cant goo xamante ne ni am na fu mu commencé, amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Di ko sant, di ko gërëm, benn ci nitu Balla Gaye 2 yi ku tudd Aziz Ndiaye. Te damay ñaan Aziz Ala Ndiaye, xaw ma ko, man musuma koo gis xanaa si télé yi, muy moom muy Baye Ndiaye. Wax dëgg fa Yàlla, musuma leen gis. Waaye Aziz Ndiaye, képp kuy fan sa Balla Gaye 2 da nga ko war a ñaanal wér ak wérli. Lu mu mën ren, Yàlla na mën ay miilam déwén. Yàlla na ko Yàlla si lafal cat, Yàlla dimbali ko, aar ko, aar Baye Ndiaye, aar seen famille, aar njabootam, parce que mi ngi def ci Balla Gaye 2 loo xamante ne nii tey ñun suñu xel ba demee ba dal ci mbirum INSEPS, à cause de Aziz Ndiaye la, du dëkk. Ñun ñu ngi koy gis, ñun ñu ngi gis loolu, dofuñu. Xaw ma ko nag, xam naa ne dina am ñu wax na sax xëy na dafa xëy na dañ koo fay. Man kenn mënu maa fay parce que xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma ko. Mais fii ku fi def lu ne weng ñu wax ko. A jaaraama, a jaaraama Aziz Ala Ndiaye, a jaaraama Baye Ndiaye, a jaaraama la famille Aziz Ndiaye. Li ngay def ci mbër mi ngir Yàlla rek a tax, Yàlla na la ko Yàlla fay. Suñu xol sedd na ci yow trop, xolu Balla Gaye 2 sedd na ci yow trop. Fans yëpp, yéen ñëpp, képp ku am kurus kuy ñaan ci lu mu mënte doon, ñaanalal Aziz Ndiaye wér ak wérli ak njabootam. Ngeen ñaanal Balla Gaye 2 ak njabootam, ngeen ñaanal seen bopp, ngeen ñaanal ñun ñëpp, ngeen ñaanal Sa Thiès ak bépp mbër buy yeewoo Géejuwaay laa wax de, ab bépp mbër buy yeewoo Géejuwaay. Ngeen ñaanal sax ak bépp mbër buy yeewoo Parcelles Assainies, parce que Parcelles Assainies laa ne tamit, du dëgg, ñooy samay dëkkandoo. Ok, donc yal nañu Yàlla dolli jàmm. Bisimilah.
Amin. Laataa ñuy jeexal, daam foo xamante ni yaakaar naa ni Abdou Aziz Ala Ndiaye defoon na benn sortie wala Baye Ndiaye ne Balla Gaye 2 fii ci dëkk bi Sénégal Ndiaye gii lay tabaskee, te tey la 2 su ma juumut, tabaski la 6 la xaw ma la 7. Tey yan nouvelle nga am ci retour Balla Gaye 2?
En tout cas dina ñëw, man du ma ci wax, wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Da ngeen nëbbu yow it?
Non, du question nëbb.
Ah, Baye Ndiaye da bañ ko laajee dafa ne du ma wax jour.
En tout cas daal, man daal big ci guddi dem na aéroport.
Yow mi?
Waaw.
Ah.
Fan yi passé, ça ne fait même pas une semaine, dem naa frontière Gambie Sénégal. Waaw, loolu moom liñ fay.
Gambie Sénégal frontière.
Sénégal, dem naa Gambie Sénégal.
Te big ci guddi dem naa aéroport Léopold, aéroport Blaise Diagne.
Ah, Gambie Sénégal boo ko waxee sama xel daa am fu muy dem Badou, parce que dégg naa Balla Gaye 2 wala Siteu am na ci koo xamante ni ñibbisi na bu yàgg, mi ngi Gambie. Kon tey boo jógee tey na dem nga ay diggante Sénégal ak Gambie ci frontière bi.
Man daal fan yi passé dem naa frontière Gambie, fii ñëpp di jaar.
Ah.
Dem naa fa. Fii Balla Gaye 2 tamit di jaar pour dugg ci Sénégal, pour dugg pour génn ci aéroport bi. Dem naa fa. Maa ngi nuyu maa ngi nuyu ñi ma gis, ñi ma jàppale ba ma def li mu bëggoon def ah ci samay nit.
Xaan ko dégg séeréer. Ba nga Macha Allah.
Donc alhamdulilah, di la xamal ne
Mais combat bataille mystique bi dafa bari de.
trop.
Ey bii combat.
Non, combat bi bataille mystique dina ci jouer trop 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 trop. Mais mystique bi yëpp, Balla Gaye li mu sant man de, li ma sant ba mooy bu ñu téye samay loxo rek.
Kese.
Bu ñu téye sama loxo, musul wax jàppal ma loxo Siteu, jàppal tànku Siteu, na yaram wi nagam, na def lii. Balla Gaye du liggéey loolu.
Nee na moom na dox rek.
Moom lépp, moom li mu bëgg mooy Siteu ñëw à 100%. Li mu bëgg mooy Siteu ñëw à 100%, moom it mu ñëw à 100%. Balla Gaye jë même bu ñëwul à 100%, même à 65%, da koy dumate, da koy daan, incha Allah.
En tout cas Balla Gaye su fekkee dafa bëgg Siteu ñëw en 100%, moom na la wax sa nga téye sa fas yi. Fas yi moom boo ko defee Siteu du ñëw 100%.
En tout cas maa ngi gërëm, maa ngi gërëm bépp sëriñ buy ñaanal Balla Gaye 2.
Xaax tuf. La ilaha illallah équipe.
Maa ngi ñaanal sëriñ Balla Gaye 2 yi nekk Fuuta, yi nekk Daara Jolof, sëriñu Balla ñi koy ñaanal, ñi nekk Lobbudu, Kër Momar Sarr, région de Louga, Jolof. En passant maa ngi nuyu Serigne Ba bu Balla Gaye 2.
Serigne Ba.
Waaw, kooku sama waay la.
Bi daan ànd ak Bombardier.
Très bien, Serigne Dia. Léegi Serigne Dia bu Balla Gaye 2 la.
Serigne Ba.
Ku Yàlla may la ci mbirum fas. Du ma man awma problème pour wax sa baaxu morom du wàññi dara sa maam li am na lu ko Yàlla may.
Du wàññi sa mbaam. Macha
Di waa ñi koy ñaanal ci côté Waalo, ñi koy ñaanal Tamba, Casamance, Kolda, Gambie, Fuuta, fépp, képp kuy ñaanal Balla Gaye 2, yal na la Yàlla suturaal. Ñi koy ñaanal Touba, mi ñi koy ñaanal, am na benn sëriñ bu tudd vers Satola, Thierno Moussa Ba, am na sëriñ Dame Dia Daaru Musi. Ñoom ñëpp dañuy ñaanal Yàlla, dañuy ñaanal Balla Gaye 2 pour Yàlla may ko ndam.
Allah.
Ñoom ñëpp nag sa waay fàttewu leen. Comme d'habitude nee na bu leen xamoon, bu xamoon ñëpp, wallahi dina ñëw, dina dem si nit ñi mu jox leen loxo yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Mais mi ngi leen di sant te mi ngi te xam na ne li ngeen koy ñaanal mi ngi koy dal.
Mais ñooñu ñëpp di ko ñaanal, dañ koo ñaanal ndax yow.
Moom Sa Thiès, waaw, bien sûr, parce que man tamit dama am li gars yi di wax, dama am mafia.
Ndeysaan. Waaw, mafia Serigne si.
Waaw, dama am mafia, dama am appareil bi. Loolu la, loolu moo jafe ci sëriñ quoi, nga am appareil bi.
Mafia bi da bay ko ci mafia bi da bay boo ñu jug. Le 22 ñëw na ba pare te sa digganteeg saat ku ne xam na ne Sa Touba mooy indi Zarko.
Sa Touba Zarko, waaw, laale.
Te keroog gis naa ko ci live bu Fadam. Mu ne seen médical boobu ngeen ni nungum nungumee ci suuf, fexe leen ba bu leen ko dugal.
Sa Touba yal na ko Yàlla may wér,
Nee na da ngeen di dugal médical bi.
yal na ko Yàlla may wér. Zarko yal na ko Yàlla may wér. Sa Thiès ak ay mbokkam ak ay sëriñam, yal na leen Yàlla may wér ba combat boobu incha Allah si kattan sunu borom.
Amin.
Ah, li ci des yàggutul.
Yàggatul.
Man de wax dëgg Yàlla, dama part personnel pare naa ci combat bi.
Combat Zarko Sa.
Par même combat boobu li ma waroon def def naa ko, fi ma waroon dem dem naa fa, li ma waroon suul suul naa ko, li ma waroon def def naa ko. Li des dernière décision bi muy moom muy Omar Sakho, dernière décision bi Yàlla la suñu borom mooy dernière décision.
Macha Allah. Am na solo.
Ñun def nañu li ñu waroon def. Ba léegi dañuy continuer ba ci ko jouru combat bi dañuy def li ñuy def. Ñun nag ay nit lañu, ñun dañuy ñaante Yàlla mooy may.
Maa la ko wax.
Mais en tout cas de toute façon mooy Sa Touba na indi mbërëm, sëriñu Sa Thiès yi indi seen mbër ci ngoon googu. Yàlla na Yàlla may Sa Thiès ndam bu sedd guy.
Mais mën nañoo xaar Jalle Messi indi Sa Thiès comme ni Sa Touba di indee ay mbër.
Non, man musuma xawma stade bi sax fu mu nekk Sénégal. Waaw, man musuma dem stade, man duma kuy dem stade, musuma dem stade. Voilà, parce que bagage yi ngay liggéeyee fii la gën a yombee.
Waaw, gars yi nee nañ lay daan du ñëw làmb ja.
Non, lii daan des fois day dem ci làmba ja, mais li ci ëpp lii daan demul ci làmba ja.
Donc man musuma xam stade nu mu mel. Xanaa romb ko rek gis ne ñu ne fii mooy arène nationale. Mais dugg arène nationale, musuma ko def. Ay Demba Diop ak ay Iba Mar Diop ak, musuma dem stade. Man lépp sur place laa koy liggéeyee. Maa ngi wax tuuti encore ci mbiru TikTok. Non, kii yooyu gars yi di ma ne sa compte bi, sa compte bi. Man awma compte, xaw ma nu ñuy ubbee compte, xaw ma nu ñuy defee compte. Li ngeen di gis ci TikTok bi ak yooyu, gars yi ñoo koy def, ñoo koy dugal. Ñi ma bëgg ñoo koy def, du man. YouTube bi tamit kazalika, benn numéro boobu laa yor, 577 503 02 90, 77 503 02 90. Nekkuma ci internet, nekku aw ma Facebook, aw ma dara. Du dëgg, pour ngeen bàyyi ci xel.
Macha Allah, am na solo. Mais istixfaar bi moom, man maa leen njëkk remercier avant tout d'abord, parce que man mos naa ko. Jalle Messi, li ñuy def émission yëpp nga nëbbu ma istixfaar boobu, mais temps yi moom, oh, tabaski bi, istixfaar bi am na solo.
Nañ ko gën def.
Waaw.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Bu leen am lim, bu leen ku dàgg ci lim. Am na ñu bëri dañuy wax 1947, 1947. C'est que mooy poids mystique am mooy 1947. Mais boo ci mënee def 2000 baax na, boo ci defee loo ci mënte def daa loo ci mën def baax na. Ok, donc nu ma gën a bëree baax. Muy jigéen, muy góor, muy ku mënti doon. Li ci gën a neex mooy même boo amul njàpp sax mën nga ko wert. Même boo amul njàpp mën nga ko wert. Istighfar, képp ku leen amul benn lu gaaw a indi xaalis lu toll ni lu toll noonu, dee leen ko def, parce que benn day tax Yàlla jégal la say bakkaar, dina la ubbi si buntu wërsëg, dina la kii ay doom ak ay lépp, macha Allah, lépp daal mojji. Loolu dee leen dëkk si istighfar. Astaghfirullah sax yombul, du dëgg. Ma ne jafewul, jafewul, jafewul de toute façon, du dëgg. Nañu istighfar parce que tamit bakkaar yi ak yooyu, des fois loo yëg ak loo yëgul di nga am ay tolof tolof, ay daanu fii, xam nga, te yoo xam ne yëgoo ko. Donc nañ dëkk ci istighfar, dafa baax.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañ ci yow. Tey ban yóbbal ngay jox sénégalais yi wala ñi la bëgg, ñi lay seetaan?
Bon, di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal ñëpp rek, di ut di wax ñu nekk bitim réew, di leen ñaanal, di jéggulu ci ñenn ñi, di jéggulu ci ñenn ñi. Des fois jot ma mu xaw a jafe, damay day fekk dama nekk ci bagage yi wala ma nekk ci leneen. Maa ngi jéggalu bu wér a wér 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 wér. Ñun ay ñaankat kese lañu, Yàlla la ñuy ñaan, mais Yàlla mooy nangu. Yàlla nañu Yàlla sutural, sutural Sénégal. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, dolli jàmm Sénégal, muy ci gouvernement état bi, muy ci opposition, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm. Yàlla na Yàlla indi dal, dal, dal. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm suñu njaboot, puusal ñu musiba ak balaa, tappee xol yi. Ñi am problème, Yàlla na Yàlla faj seeni problème. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla nañu am liberté. Way dawle yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen ajana. Képp ku am soxla, muy ku feebar, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Képp ku am soxla, voilà. Te tamit ñëpp, Yàlla na ñëpp am xaru tabaski ak li siy ànd quoi, ak li siy ànd. Waaw, xarak, waaw, xarak jesner sax na, Yàlla nañ ko Yàlla defal, parce que Yàlla moom moo ne ñaan leen ñu, ñaan leen ma, te boo leen ma ñaanee dinaa leen may. Kon donc subhaanahu wa taala, ñaan nañ la, sonn nañ, dëkk bi neexul, mais du Sénégal rek, partout dans le monde dafa xaw a metti. Xam nga damay dégg ñu ne Sénégal rek dafa metti, Sénégal léegi dafa metti. Non, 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 du Sénégal rek moo metti, adduna bi yëpp a metti fu mu toll nii. Donc nañ muñ te jaamu Yàlla, te loolu kese la quoi. Vraiment Badou, nuyu naa la, nuyu naa leen yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di wax ni kontaan naa trop ci yéen. Di wax gars yi bu leen découragé. Istixfaar bi nga xamante ni Jalle Messi joxe na ko, dëkk leen ci fii ba naan suba la tabaski, incha Allah. Ren ñëppay am xar, incha Allahu rabbi. Waaw, nekk leen ci rek, ñaan, nekk ci li nga xamante ni moom la suñu borom bëgg, te bàyyi li nga xamante ni moom lay tere. Di leen béggawaat bu baax a baax, di béggawaat suñu invité Jalle Messi, di ko jéggaluwaat dérangement yi nga xamante ni ñu ngi ko koy def, ndax dañ koy fekk muy dallu, ñuy bëgg yu mel nii, entretien bu mel nii ak moom. Loolu yëpp pour njëriñu askan wi la, ndax bu dee ñun rek xam nañ Jalle Messi, xam nañ li mu mën, li ñu bëgg ci moom, buñ ko bëggee dañuy ñëw mu defal ñu ko, mais bëgg ñeneen jariñu ci moo waral saa su ne ñuy ñëw di def ak moom émission pour ñeneen mun cee jot. Di wax gars yi rek nañuy gën di abonné tey partager li nga xamante ni mooy émission yi pour ñeneen ñi nga xamante ni am nañ ay tolof tolof, am nañ ay jafe-jafe, mën a gis ki nga xamante ni mooy Jalle Messi mu faj seen aajo. Di béggewaat ñëpp, di leen jox dig daja beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.